Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Faman shahida minkum alshahra falyasum, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra, walitukmilu aliddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Sadaqa allahu alazim. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor yu ñu leen jëlalee ci téereb Sëriñ Shuaybu Mbàkke di xarut Xuratul Ayni fi tamyiis baadi faraidil ayni. Waaye bala ñoo àgg ci loolu, ñu ñëw ci tontu question bi nga xam ne moom lañ laajoon démb. Abdullahi bun Salaam dafa laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko limub nabi yi nuñ toll. Loolu la ko laajoon. Tontu bi moo di 100,024, 100,024. Kon mbokk yi nga xam ne ni ñoo tontu question bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñi ko tontu wut itam, ñu xam ne loolu mooy tontu li. Kon ñu ñëw ci naafilay weeru koor wi. Sëriñ Suhaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi wax ne guddik ñeenteelu weeru koor, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, nee na loolu ku ko def diis na ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Loolu ku ko def am nga tiyaaba ci jaamu ya koo xam ne nii jaamu na Yàlla 1000 at. Tiyaaba ju tol noonu suñu Borom dina la ko bindal te diis na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóg fa mu doon jullee. Loolu tam mbokk yi nekk bénéfice bu rëy rëy rëy, ndax ñeenti rakka rek ak ni mu yombe, yoo xam ne nii faatiha nga ciy jàng ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, ñu defal la lu tol noonu, bindal la jaamu Yàlla 1000 at. Bala ngaa jóg fa nga doon jullee itam ñu jéggal la sa bàkkaar yépp ba dootoo sa benn bàkkaar. Loolu lu rëy rëy la. Maa ngi dénk sama bopp, di dénk mbokki taalibe yi ñu farlu ci ba mu bañ leen a raw, ndax it kum xas raw nañ xam ne Ramadan rek nga koy mën a amati. Kon loolu moo nekk naafila ak tey gi. Laaj bi nga xam ne nag kon moom la ñuy continuer tey, mooy sunu laaju tey, moo di Abdullahi bun Salaam daa di laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ne ko limub mursal yi nuñ toll. Xam nga laaj na ko limub nabi yi nuñ toll, mu ne ko 100,024. Mu daal di koy dellu ne ko kon limub mursal yi nu ñu toll. Kon loolu mooy question bi nga xam ne ñi ngi xaar réponse ci ñi nga xam ne nii bëgg nañ ko répondre lépp. Ñi ñëpp ñi ngi leen di xaar seen réponse incha allahu. Waaye du tey ñun bu ñuy defaat émission suba ci naafilay weeru koor wi dinañ indi réponse bi incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.